Ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloo ak ñun, di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Di jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp ak kilifa yi nekk ci réew mi, di ko teg ci loxoom, waaye nuyu njabootam, nuyu njabootu Maam Momar Talla Seck, nuyu njabootu Maam Madické Seck, nuyu njabootu Maam Ibra Penda Seck. Di jël nuyoo yooyu yëpp nag di ko teg ci loxol ki nga xam ni mooy Serigne Mor Talla Seck, di xalif Baye Serigne Ousmane Seck, nekkoon fii ci Mbour, macha Allah, di liggéey liggéey bu am solo. Bu ñu déggee noonu ñu ubbee rek, di ngeen xam ni kon waa kër Maam Ahmadou Ndack Seck ñoom ñoo woote. Lan la ñu woote? Bis bi nga xamee ni Baye Serigne Ousmane Seck daana ko woote fii ci Mbour ci Santasu. Ren nag ci ndigalal kilifa yi, Baye Mor Talla Seck di ko woote samedi le 9 décembre 2023 fii ci Mbour, ànd ci ak daayira yi, waaye ànd ci ak ñi nga xamee ni moom mooy kilifa yi Thiénaba yëpp. Bu ngeen gisee El Hadj Ngagne Demba Sarr toog ci wetam ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck, loolu mooy kilifa yi yëpp macha Allah toog nañ fii di woote ngir Baye Serigne Ousmane Seck. Woote boobu nag ki ciy njëkk a addu mooy Serigne Makhtar Seck, macha Allah, bu Baye Serigne Ousmane Seck, ci ndigalal ab xalifaam Serigne Mor Talla Seck, mu ngi toog ci wetam, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Bu daaneelee, Serigne Idrissa Diallo di coordonnateur u gàmmu gi dina yëkkati ab woote jëme ko ci kilifay réew mi, waaye jëme ko ci ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Su daaneelee, imam Thione Sarr dina yëkkati kàddu daayira bi, macha Allah, ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ak taalibe yi nga xamee ni ñooy taalibe Thiénaba yëpp. Waaye su daaneelee, góor baax na, jigéen baax na, soxna Astou Balla Seck mi nga xamee ni tey moom mooy ànd ak njaboot soxna yi, moom yëkkati na kàddoom jox ko soxna Assa Makan Seck. Moom dina yëkkati kàddu, macha Allah, yëkkatil ko ay yaayam, waaye yëkkatil ko ñi nga xam ni ñoom ñooy ay kilifaam. Su daaneelee nag, ki nga xam ni tey moo fi toogal Baye Serigne Assane Seck di xalif général bu Thiénaba, muy El Hadj Ngagne Demba Sarr, porte parole di xalif général de Thiénaba, moom dina yëkkati kàddu xalifa bi. Bu ko defee, bu daaneelee, Serigne Mor Talla Seck di xalifa Baye Serigne Ousmane, ñu daal di tàllal loxo yi rek mu ñaanal ñu, lu mu ñaan Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis baa ngi noonu, bis bi samedi le 9 décembre 2023 fii ci Santasu Mbour la ñuy woote. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm. Kon kàddu gi muy jëm ci Serigne Makhtar Seck di doom ci Baye Serigne Ousmane Seck, mu yëkkati kàddu ci ndigalu magam xalifaam Serigne Mor Talla Seck bu Baye Serigne Ousmane.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu saalihaat, wassalaatu wassalaam ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin wa sallim tasliman kasira. Amma baad, mbokki jullit yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen jéggalu fa tabaarakallahu, waaye di leen jéggal, di ñaan Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala boolu ñu jéggal ci yërmandeem moom suñu boroom, waaye ci ñeewanteem, waaye ci cofeelam ju yaatu ji fa tabaarakallahu, waaye barke néegam bii nga xam ne moom suñu boroom bokk ko kenn, waaye ba barke pàkku lijaaba bi nga xam ni boroom pàkk bi mandil na ko alquraan ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak njàngale mag ñi fa tabaarakallahu. Di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Thiénaba, suñu waajur Baye As Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd gu ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla naal yi nga xam ni naal na ko fa tabaarakallahu, donnoo ko ci maam yu baax ya, donnoo ko ci baayam yu baax ya fa tabaarakallahu. Tey mu ayee wattu bërëb bi, waaye fa tabaarakallahu taxawaayam rafet na. Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala dogal mu àggaleeg jàmm ak salaam, te mu ànd ak ndam yu yaatu lool insha allahu taala. Di taftal ci nuyoo bi suñu waajur Baay Sëriñ Mouhamadou Ñaaxa Seck, bokk ak Baay Seydina Ousmane Seck lépp fa tabaarakallahu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam fa tabaarakallahu. Waaye di nuyu suñu bàjjan soxna Araman Seck mi nga xam ni jigéenu Baay Seydina Ousmane Seck la, Yàlla dogal ñu nuroo lool fa tabaarakallahu. Soxna Araman, Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala dolli wéram, dolli ndimbalam fa tabaarakallahu. Di taftal ci nuyoo bi ak ci ziyaar yi suñu mag di Seex Jibril Seck, xalifa borom yaaram fa tabaarakallahu, di taaw ci sëti maam Amari Ndaak yi. Seex Murtada mu ngi koy nuyu di ko ziyaar comme ni mu ziyaaree baayam yu baax yooyu fa tabaarakallahu. Bu ñu jógee ci Seex Jibril, ñu ngi nuyu xalifa suñu maam Madické Seck, ñu xam ko ci Sëriñ Modou Seck Roqeya, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam fa tabaarakallahu. Di nuyu suñu xalifa maam, suñu maam Sëriñ Ibrahima Penda Seck, te xalifa bi nekk Sëriñ Ibrahima Seck mu suñu baay Talaxaar, ñu ngi koy nuyu moom tam di ko jox wàccuwaayam, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd gu ànd ak wér. Seen ndonal maam yi nga xam ne ñoo ko donn, Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala taawul leen. Suñu borom ku mu taawul loo yenu fa tabarakallahu dana woyof ni mbaxana. Yàlla na Yàlla dolli ndimbali, àggale yéene ji ak yaakaar ji fa tabarakallahu. Ñu dëdmal gàmmuk bay Sëriñ Ousmane Seck, muy bis bu màgg, bis bu riche, bokk ci liy suqali diine jeek lislaam bi fa tabarakallahu. Bu ko defee ñuy fas yéene yëkkati kàddu ci ndigalal suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mourtada Seck Ousmane. Cheikh Mourtada, yàlla na Yàlla dolli ndimbal li, yàlla na Yàlla dolli sutura si, yàlla na Yàlla àggale yéen yi ak yaakaar yi. Naal yi suñu waajur bu sell ba naal te bàyyee la ak moom, te boobaak léegi ñëpp gis nañ tànki kanam yi, gis nañ yokkute gi. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dimbali la, suturaal la, kartanal la ba nga mottali lépp insha allahu taala, ñu bokk ko fekkee fa tabarakallah. Te foo gëstoo rek gis ñu, waaye ñu itam fu ñu gëstoo rek gis la, mu yàgg lool ànd ak ay ndam yoo xam ni suñu borom kese mooy xam na mu toll fa tabarakallahu. Ñu ñiy sàkku ñu fàttaliku suñu waajur wu baax wi, Baye Seydina Ousmane, moom mi nga xam ni Yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom la tegoon ci kanamam di ko roy, te loolu lañu suñu boroom sant. Dafa jël Yenent bi alayhi salaatu wasalaam teg ko ci suñu kanam, royloo ñu ko. Baye Seydina Ousmane nag léppam Yenent bi la woon alayhi salaatu wasalaam, waaye mën nañoo wax tamit ni léppam waajuram wu sell wala woon, maam Seex Thiénaba, maam Momar Talla Seck, góor gu mag, ndax ñoom ñoo bokkoon ku ñuy roy. Ñoom ñaar ñëpp Yenent bi lañ leen roy. Baye Ousmane, maam Seex Thiénaba, Momar Talla Seck tàggat leen ci ban façon la ñuy royee Yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Baye Seydina Ousmane, pour ñu tënk, soxna Aïssa Biñ ko laajee kan mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa ne woon kaana xuluquhu alquran. Yenent bi daal buñ la ko bëggee tënkal, alquran juy dox la. Waaye bay Seydina Usmaan ku ko xam ca comportement bu yiw ba, bu musaana bot loxo mi sell yi, fa tabaarakallaahu, da ngay daal di xam ni alquran juy dox mu ngi nii. Kon loolu roy yenent bi alayhi salaatu wasalaam mënu koo weesu. Kon suñu waajur woowu, suñu sëriñ boobu, suñu wasila boobu, Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu ko. Mu nuroo léegi yenent bi nag yu baree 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 bari ci yaatu, ci mbaax. Yenent bi wax na benn xadis ni arbaun iza kunna fiika fala alayka ma faataka min ad-dunya. Mu ni xifsul amaana wa sidhu xadis wa xusnu xaliixa wa iffatun fi tooma. Yenent bi nee na ñeent ngi nii ku mu nekk ci yow jarul ngay dab dabaatal daray àdduna, maanaam pekk nga lépp, lépp luy mbiru àdduna ak mbiru alaaxira pekk nga ko. Lam ci jiital mooy xifsul amaana, maanaam sàmm kóllëre. Bay Seydina Ousmane kóllëre lim ko jaraloon, li waajur bu baax wa daan wax maam Cheikh Thiénaba, maam Mortala Seck, kóllëre bu doon yax ba ñu ma koo seeñu ba sama bëñ des ca, moom mu ñëw ni kóllëre bu doon yax ba ñu ma koo seeñu ba sama ruux des ca. Kon suñu sang boobu Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu ko. Yenent bi lu mu ci taftal muy xusnu xaliixa, rafet jikko. Bay Seydina Ousmane jikko ji rafetaay bi am na tàmbali waaye amul yemukaay. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu ko. Bokk na ci daawul bëgg a bett kenn, te loolu jikkoy yenent bi la woon alayhi salaatu wasalaam. Yenent bi bu musaana génn day ñëw ba dëdmal kër gi, jaar ci jàkka ji. Bu dee waxtu naafila la mu naafila ngir Yàlla ak nit ñi, jottali xibaar bi ak njabootam ni leen gën ji mbindéef jige si na. Ñu daal di jekkalaat toogaay yi. Sunna soos da koo roy. Ñi mu daan àndal mën nañ koo seede. Ku mu musa àndal bu ñëwee ba ci buntu kër gi fa lay yem. Yow mi mu àndal mu ne la àggal nuyoo, àggal yëglu. Boo ko nee bismillah mën na faa defaat lu mat ñaari, maanaam ñaari, mën na faa defaat ab diir ngir Yàlla ak bañ a bett kenn. Kon kooku buñ ne dafa niroo leeg yenent bi alayhi salaatu wasalaam sutura, xel yi danañ ko nangu lool fa tabarakallahu. Bokk na ci yenent bi yim lim foofu ni ku ko am bul dab dabaatal dara àdduna, doylu. Bay Seydina Ousmane ku doylu woon la. Soxna Xadi Géy nekkoon soxna jigéenam bu baax, dëkkoon fii ci kanam. Yàlla dogaloon na mu ñëwoon fii andil ko ay projet, ni ko caabi yi bu la neexee foo bëgg dëkkuwaay yi place fa lañ koy teg. Ngir Yàlla dañ maa ni naa wër ay kilifa diine, waaye bi ma la jàngatee bay Seydina Ousmane, yow sëriñ Ousmaanum lislaam bi nga, loolu yow laa am yéene defaral la ko. Mu ne ko soxna Xadi, bi nga ko yéenee, bi nga ñu ci xalaatee la la Yàlla defal tiyaaba jooju. Kon bu ñu nee kooku ku doylu la, fa tabaarakallaahu, xel yi nangu ko ci biir ak ci biti. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu ko. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ci xadis ni alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawti. Mu ni ki muus mooy doomu aadama bi nga xam ni dafa ñoŋal bakkanam, bàyyi xel, maanaam bàyyi xel résultat bi nga xam ni ëllëg faatu lay feeñ. Maanaam doomu aadama bi nga xam ni moo muus mooy ki nga xam ni dafa góorgóorlu ba ñoŋal bakkanam, sooraale ëllëg li xew ci biir bàmmeel. Bay Seydina Ousmane waxtu wu ne daal dafa mel ni daa tegoon bàmmeel ci kanamam, xamoon ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy contrôler waxtu waxtu wu nekk. Kon daal suñu waajur woowu, suñu sëriñ boobu, suñu wasila boobu, Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dollee ñu koo fayal. Alquran ak sunna si yenent bi moom laan roy ba jeex. Bokk na ci ak tabam, ku tabe woon la. Xëy na benn bis maye 10 këri mbuur, 10 këri mbuur. Te xam nga ne 10 këri mbuur ku ko weccee ko woon, yaakaar naa mën nga cee taxawal immeuble yoo xam ni Ku koy téen mën nga cee jële loos bu metti ndax kawe. Kon suñu sang boobu jëloon na daal, koppi woon na lépp yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu ko. Cheikh Mouhamadul Mourtada, yow mi toog toogaay bi te nuroo leeg moom jubluwaay ak jëfin ak comportement, Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dogal naal yooyu yëpp sekk nga mottali ko ci barke Qur'aanu Karim, barke yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kon xam naa ñu ngi jël sunu kàddu di ko sof ci kàddu Sëriñ Makhtar Seck mi nga xam ni moom la sëñ Mortala joxoon kàddu, mu am lu mu doon baaxee ci Baye Seydina Ousmane Seck, waaye am ci loo xam ni tey jii daf na ko yan, mooy nu yaatalal ko ci biir Thiénaba. Xam naa xerte la ak it bëgguñu bàyyi kenn, waaye ku ne xam na ne Thiénaba léegi Yàlla def na yaatu na lool, ay quartiers yu bari la. Boo bëggee lim ñi ko dëkk ñëpp mën naa jël temps. Kon bu ñu xasee ba ni xalifa général bu Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, daanaka labal nañ képp ku dëkk Thiénaba ak ku yaakaar Seexu Thiénaba ci biir woote Baye Ousmane. Xanaa rek ñi dëkk ak Seexu Thiénaba di ay kër yu mag, ñu cité leen rek ñu yóbbaale seen njaboot. Macha Allah, ku ci mel ni El Hadji Pape Mor Gueye ak njabootu Mame Mor Gueye yëpp, sëñ Makhtar mu ngi leen di woo ci bis bi. Waaye bu ñu duggee Paaleen, bàyyiwuñu kenn ku sant Fall te dëkk Thiénaba. Macha Allah, woote boobu bu ñu neexee jaarale ko ci sëñ Makhtar Seck bu Baye Talla Xaar, sëñ Adama Seck bu Baye sëñ Talla Xaar, ndax moom ñoom ñoo dëkk. Waaye macha Allah, waa Njax, sëñ Makhtar nee na ni mu leen daan wooyee ak njabootu Njax yëpp noonu leen woowee. Waa Ndongo yéen, sëñ Makhtar mu ngi wax ni ni mu leen daan woowee ak njabootu ñu sant Ndongo ñi yëpp noonu leen woowee. Waa Ngembe, sëñ Makhtar nee na ni ñu leen daan woowee noonu lañ leen woowee ak mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk Ngembe. Waa Conganeen, sëñ Makhtar mu ngi wax ni noonu la leen wooyee ni mu leen daan woowee ak mboolem ku dëkk Conganeen. Waaye waa kër waa Mbubeen, macha Allah, maam ngu saan ak njabootu maama Jimbi, ñoom ñëpp macha Allah, sëñ Makhtar nee na sëñ baa ngi leen di woo comme ni mu leen daan wooyee. Dem ba jàmm gën ak mboolem ku dëkk jàmm gën, macha Allah, sëñ Makhtar nee na mu leen di woo comme leen daan wooyee. Waaye dugg ba Mirina, nuyu Baye Moussa Seck ak képp koo xam ni aju nga ci njabootu maam Buubu Seck, sëñ Makhtar nee na mu ngi leen di woo comme ni mu leen daan wooyee. Dem ba taaleen, njabootu maam Njoba Taal ak képp ku aju ci maam Njoba Taal, sëñ Makhtar nee na mu ngi leen di woo comme ni mu leen daan wooyee. Dem ba Càlle, Pape Sall ak lépp lu aju ci Càlleen, sëñ Makhtar nee na mu ngi leen di woo ni mu leen daan wooyee. Waaye dugg ba Fayeen, macha Allah, Balla Fay ak lépp lu aju ci Fayeen, macha Allah, sëñ Makhtar nee na mu ngi leen di woo nañu leen daan wooyee. Waaye xam ngeen ni waa Thiénaba Xabbaan ñan ko seqal ñëpp ñëpp ñëpp, képp ku bokk ci njabootu maam Daawur Diop, ñu ngi leen di woo comme nañu leen daan wooyee, macha Allah. Bàyyiwuñu kenn ku dëkk Thiénaba, bàyyiwuñu kenn ku yaakaar Thiénaba, ba ci kër Maysa ganu jige, ba ci Xay ganu jige, ba ci kër Njaak ganu jige, ba ci Mbayeen ganu jige, ba ci Thiénaba Gaar ganu jige, ba ci Cawaare ganu jige, ba ci kër Mëgëy ganu jige, ba ci Touba Gueye ganu jige. Képp koo xam ne seq nga ak Thiénaba ak noo seq ak moom, sëñ Makhtar nee na mu ngi leen di woo woote boo xam ne macha Allah am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Nee na bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ñu ngi ñaan na ñëpp ñëw fekk si sëñ Mortala ci gàmmug Baye Seydina Ousmane gi. Ku fi ñëw, Yàlla Yàlla fa say aajo ca jégal la say bàkkaar. Makhtar mu ngi wax ni macha Allah mu ngi gën a yaatal oote bi. Xam ngeen ku ni Baye Ousmane Seck di nga ni maam Momar Talla, ku ni maam Momar Talla di nga ni maam Bokar Cissé. Alaaji Talla Cissé ak taxawaay bi mu amoon ci gàmmu gi, képp koo xam ni yaa nga Cissé ne ci ginnaaw Baye Àndala Cissé ak noo ca bokkee, macha Allah, ñu ngi jël ab woote di ko jaarale ci loxo sunu xarit bi nu gën a jige, muy imaamul Mahdi Cissé. Waaye macha Allah, waa Njaañ, sëñ Maxtaar nee na képp ku bokk Njaañ ak noo ca bokkee, nu ngi jël ab woote di leen ko jox, waaye di ci cité sëñ Yoro Jaañ ak ñam ko bokkal ñëpp. Waaye nee na mu ngi dugg ba Yadde di leen jox ab woote teg ko ci loxo Baye Taala Yadd ak képp ku bokk Yadde, nu ngi lay woo ne ñu daal woole ci gàmmu Baye Ousmane. Waaye xam ngeen mbir na Saar, macha Allah, ñu nga fay dugg jël oote ba teg ko ci loxo koo xam ne du nu sori, muy Alaaji Ngañ Demba Sarr. Nanu ko yaatalal ba waa Mbir na Saar yëpp jot ci. Waaye waa kër Njaga Sarr, ku ne xamoon na macha Allah maam Bakary Ñang ak Baye Seydina Ousmane, boo demee aw turandoo mu nga fa. Waa kër Njaga Sarr yëpp noo ngi leen di woo. Waaye sëñ Mortal nee na mu ngi woo nag gàdd, te nag buy woo gàdd nee na mu ngi ñaan ñu fàttali ko jëmm ji ñuy wax Mori Diouf, ndax lii ñoo ko daan bokk ak moom. Nee na waa gàdd gépp, Mor Gueye yaa ngi ko seqal ñëpp, ñu ngi leen di woo ci gàmmu Baye Ousmane gi. Na ngeen daan foboo ak na ngeen daan taxawee, macha Allah, na ngeen ko dolli te xam ne Baye Ousmane Seck jugu fi, ndax ki fi nekk mooy Baye Seydina Ousmane Seck. Waaw, macha Allah, ba tey sëñ Makhtar mu ngi wax ni ci ndigal sëñ Mortala, xam ngeen ni macha Allah sëñ Babacar Dieng, commerçant bu mag boobu dëkk Thiénaba, Moom it ku ne xam na digganteem ak Baye Seydina Ousmane Seck. Moom it ñoo ngi koy woo ci gàmm gi, di ko wax ni bépp cër bu mu ci amoon benn cër ba dañ koo njaboot gi da koo dolli, waaye kenn du ko wàññi. Ñoo ngi koy bàyyi xel, woote moo ci njëkk moo ci mujj. Waaye macha allah kër Njaga Saar ñoom it macha allah kenn du leen fàtte, ndax ñoom it ci gàmm gi lañ bokk. Ñoo ngi leen di woo bu baax a baax, ak képp koo xam daal yaakaar nga Canaba ak noo yaakaari Canaba, boo bokk nga Canaba ak noo ci bokke rek, sëñ Mortal nee na ñëw na ba sa kër, ñëw ba sa saal, jox la loxo di la wax ni ci yow loon tàmbalee, waaye macha allah yaa na ci digg ba, yaa na ci mujj ga. Xam ngeen ni sëñ Mortala mi li ko Yàlla jox ci alxuraan lépp, wërsëgam mu ngi ko jëlee ca Kokki. Nee na mu ngi dem ba Kokki, macha allah, nuyu sëñ Maxtaar ak ñam bokkal daara ji ñëpp ak kaamil yi ñu daan wàcce ci bisu gàmm gi. Nee na waa Kokki yëpp mu ngi leen di bàyyi xel ci gàmm gi, di leen ko yëgal. Waaye yemu ca, nee na bépp daara boo xam ne yaa ngi sox koo ci Kokki, temps bi muy ñu koy lim, waaye nee na daara jooju dem na ba ca biir, macha allah. Waaye ñooñu ñëpp nag seen oote daf koy jël teg ko ci loxo Amadou Makhtar Diop, na ko wooteel mbooleem daara joo xam ne yaa ngi sox koo ci Kokki. Waaye kër Yaaba Diop, ku ne xam na Baye Ibra Diop ak Baye Sëñ Ousmane Seck, sëñ Yaaba di ko sàmm, sëñ Makhtar di ko sàmm. Nee na waa kër Yaaba yëpp macha allah mu ngi leen di woo. Waaye kër Mamour macha allah sëriñ baa ngi leen di woo, leen jagleel ab woote ci bés bi. Aaneen ba Ngombel, mboolem njaboot yi seq seexu Canaba ci tund Canaba, sëñ Matar nee na mu ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp ku ñëw na nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati kaddu ci ndigalu sëñ Mourtada Seck di woote pour gàmmu Mbuur bi nga xam ne mooy am fii ci Thiénaba Mbour le 9 décembre 2023. Sëñ bi di ci woo son excellence le président de la République du Sénégal El Hadj Macky Sall, di ci woo la première dame Adja Marème Faye Sall, di ci woo le ministre des forces armées maître Omar Youm nekk maire Thiadiaye, di ci woo monsieur le ministre de l'intérieur maître Sidiki Kaba. Waaye sëñ bi itam di ci woo kilifa yi nga xam ne ñoom ŋànk les trois institutions de la République, muy Assemblée nationale, Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Sëñ bi su fa jógee mu ngi koy yëgal kii nga xam ne mooy suñu gouverneur de région. Su jógee foofu wàcc ci biir département am di département de Mbour, di ci woo ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg muy le préfet du département. Su ko wooyee woole tous les sous-préfets du département de Mbour, waaye woole itam tous les chefs de service départementaux. Sëñ bi nee na mu ngi woo itam kii nga xam ne tey mooy le premier magistrat de la ville de Mbour di monsieur le maire Cheikh Issa Sall, nekk itam DG de la caisse de dépôt et de consignation. Sëñ ba su fa jógee nee na mu ngi ci woo le professeur Serigne Diop, ancien médiateur, ancien ministre. Nee na mu ngi ciy woo Mamadou Diop Decroix mi nga xam ne moom itam ancien ministre la. Waaye sëñ bi nee na su fa jógee mu ngi ciy woo ñii nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Conseil économique et social et environnemental ak ñii nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Haut Conseil te nekk fi, mu mën cee citer Adja Kanni Sagna, mën cee citer Tine Ndoye, mën cee citer Abdou Ñing, haut conseiller. Mu ne su fa jógee mu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Auguste Assemblée, ñu ci woo honorable député Sira Ndiaye nga xam ne vice-présidente la à l'Assemblée nationale, di ci woo l'honorable député Omar Sy nga xam ne moom moo yore EGBOS, di ci woo Adja Yacine Ndaw mi nga xam ne jerbaatu sëriñ bi la. Waaye sëñ bi itam mu ngi ci woo kii nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Tall, avocat à la cour, di ci woo Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi nga xam ne moo yore banque agricole. Suñ fa jógee sëñ bi nee na mu ngi woo famille yu feu Ahmed Sarr, ancien maire de Mbour. Sëñ bi mu ngi ciy woo famille feu Abdou Mané, ancien maire de Mbour.
Sëñ bi mu ngi ciy woo Fallou Sylla, le maire sortant. Waaye sëñ bi itam mu ngi ciy woo maireu Thiénaba mi nga xam ne moom mooy Talla Diagne. Sëñ bi di ci woo itam Makumba Diouf mi nga xam ne mooy meeru Latmingué. Di ci woo Ibrahima Ndour di meeru Taïba Mutufa. Di ci woo Magey Boy mi nga xam ne moo nekk meeru Xombol. Di ci woo meeru Sénégal yëpp. Li dab sëriñ bi ci mbiru maire yi mooy li duuf ci nag bi yëpp dafa xejul ci cin li. Waaye maire boo xam ne bii sëñ bi dugg na otoom dem ba wàcc sa bureau jox la carte d'invitation mooy sa appel. Waaye itam sëñ bi nee na il faut que ñu woowal ko kii nga xam ne moom mooy administrateur yi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba Kajoor, nga xam ne cheikham moo fa toog di Pape Mourtada Madike. Donc bépp kilifa boo xam ne jokkoo na ak moom foofa, sëñ bi nee na mu ngi leen di woo ni mu wooyee waa département de Mbour. Waaye sëñ bi nee na dana jóge Kajoor dugg Gosaas, ni mu def ci département de Mbour mu def ko waa Gosaas ak ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci administration, bokk ci département de Gosaas. Yaakaar naa lii mooy appel bi nga xam ne sëriñ bi santoon na ma ko. Di leen sant, di leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Macha Allah.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ci ndigalu Sëriñ Mouhamadul Mourtada Ibnu Sëriñ Ousmane, di nuyu sunu xalifa général Baye Assane Seck, di jël nuyoo njaboot gi yëpp di ko teg ci loxoom, di nuyu rek ak ziyaare kilifa yi nga xam ne moom la Sëriñ Mor bokkal bis bi yëpp. Waaye bu ngeen déggee woote boobu, xam ni woote jàmm la, woote bi ñu daan woote la, muy woote gàmmuk Baye Seydina Ousmane nekk fii ci Mbour, sant quartier sant su ñu ngi koy woote samedi le 9 décembre 2023. Serigne Mor Talla ci ndigalam ci la ñuy woo mbooleem daayire yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal waa kër Cheikhou Thiénaba, rawatina ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal gox bii di département de Mbour. Bu ñu kii mën nañ cee cité daayire bi nga xam ni suñu bàyyi Alhaji Ngañ Mbuub moo ko yoroon, waaye suñu bàyyi bu sama nijaay Buubu Taal yor ko. Ñi ñaanal Baye Alhaji Ngañ, yal na Yàlla xaroo ko àjjana. Président Serigne Buubu Taal mooy président bi. Di woo itam daayira Serigne Cekkandooy nga xam ne moo yor daayira bu ndaw bi, waaye di woo daayira Serigne Pap Puy nga xam ni mooy daayira Serigne As bi nekk ci biir Mbour, waaye di woo itam daayira Serigne Modou Ngom nga xam ni ñoom lañ bokkal département bi, waaye di dem ba Samaan di woo daayira waa Samaan nga xam ne daayira bi aju ci kër gi la, ñu bokk ak ñoom département de Mbour. Waaye noonu la ñuy woowee daayira yi nga xam ni ñoo aju ci Sénégal gépp, rawatina fédération Maam Ahmadou Ndak ba nekk ca Ndakaaru, di daayira fédération yi ci Ndakaar yëpp ñu ngi leen di woo. Mbooleem daayira bu nekk Dakar ñu ngi lay woo, waaye noonu la ñuy woowee mbooleem daayira bu nekk tund Jandeer ñu ngi lay woo, waaye ñu ngi woo daayira bu nekk mbooleem rek région de Thiès, bàyyiwuñu kenn. Waaye ñu ngi woo it noonu la ñuy woowee daayira yi nga xam ni ñoo aju ci région de Kaolack gépp ñu ngi leen di woo, waaye ñi aju ci région de Louga bàyyiwuñu leen, waaye ñi aju ci région de Ndar ñu ngi leen di woo, ñoom it ñoo bokk ak ñoom bis bi. Waaye ñi aju ci région de Fatick bàyyiwuñu leen, ak mbooleem fu région nekk ci biir Sénégal daayira nekk fa, ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne mooy bisu Baye Seydina Ousmane, di bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñuy continuer, du ñu yem ci biir Sénégal, waaye diaspora bi ku xam réew mi xam ni li ëpp ci réew mi bu ñuy nekkee ci biir réew mi, ñi ci des ñu ngi diaspora bi, ñu ngi leen di woo. Mboolem daayira bu nekk ci diaspora bi rek, moo xam foo nekk ci biir diaspora bi, France, Allemagne, Italie, Angleterre, foo mën a nekk ci biir diaspora bi ñu ngi lay woo. Ba ci Afrique, bàyyiwuñu Afrique, bàyyiwuñu Asie, bàyyiwuñu Amérique, foo waay nekk di taalibe ñu ngi lay woo ci bisu Baye Serigne Ousmane bi. Waaye nag di woo dëkkandoo yi nga xam ni ñoom lañ bokkal dëkk bi, nga xam ni bu bis ba jotee ñooy génn seeni kër dalal gan yi, ñu ngi leen di woo nan daan def ñu defaat ko. Jigéen ñi ñu ngi leen di woo, waaye di woo it daayira jigéen ñi, Adja Mati Mbay jiite jigéen ñi, waaye soxna Fama Ndiaye it nekk ci daayira bu ndaw bi, waaye soxna Mbentaal jiite daayira Serigne As bu jigéen bi. Ñu ngi woo mbooleem fu daayira nekk rek, ñu ngi lay woo ci bisu Baye Seydina Ousmane mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, Mbokki islam bi, mbokki dëkkandoo yi, taalibe yi ak xarit yi, soppe yeeg am di jàmm yeeg mu xaddam yi, boo leen gisee teewaay bii ñu teew fii, ngeen xam ne suñu bés ba moo ñëwaat, muy bés ban? Bésu baay Sëriñ Ousmane Seck radiyallahu taala anhu. Njaboot gi di ko teewee. Baay Ousmane borom baax, Baay Ousmane borom alxuraan, Baay Ousmane borom jàmm, Baay Ousmane maandu, Baay Ousmane doyloo suñu borom. Bisam ba moo ñëwaat. Waaye Baay Ousmane ku bëggoon alxuraan, alxuraanul karim moo sos bésam bi tabaarakallaahu. Mu koy doxin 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 bu rafet, di ko def tafsir ci weeru koor wi. Bu weeru koor jotee, chaque jour mu toog tafsir alxuraan. 2 heures lay commencé, 18 heures lay pare. Daanaka toogaay bi du ko changé, xanaa julli 5 heures. Mu gëm alxuraan gi mu ko gëm moo waral Baay Ousmane bi muy dëddu, benn njabootam ci ñii di taxawee gàmm gi kenn fekkewu ko. Ñépp a ngi woon ci gox yi fasantikoo yi, kenn ku nekk mu jox la diina ji, wuti loola xam-xam. Waaye loolu tey fay nañ ko ko. Njaboot gaa ngi nii tabaarakallaahu, sëñ Moor ak ay rakkam, soxna Asu Balla di taxawee bés bi ba bésu gàmm gi alxuraan a koy ibbi. Mu doon kaamil yu limu, ñu jàng alxuraan, jàng xatmu bi, xatmu bu am solo, jox ko ko ba pare soo ko jublu ci bés bi. Kon loolu cëram la, Baay Ousmane Seck, loolu cëram la. Kon moom la ñuy wooteel, sawar nañ ci woote bi tabaarakallaahu. Ñu ngi ñaanal koy ñaanal fa mu tëdd, yal na ko àllaaxiraam daqal addunaam, yal na àllaaxira di naflaayam, waaye yal na àjjana di dëkkuwaayam. Baay Ousmane borom yërmande, buntu këram bii daf cee bindoon Daaru Thiénaba Seck, baa bun baati naxoo fiihi raxma. Kon yërmande ji mooy kan? Mooy Baay Ousmane. Soo duggee ba ci biir, soo eggee di nga fa fekk yërmande. Yërmande googu moom la daan doxe ba boo masaana am naqar ba dugg si kër gi, buñ la nee jàll sil, boo ko fekkee mu toog, sa xel dal, nga kontaan, booy génn di ree. Yal nañ ko yàlla fayal. Bis boobu nag ñu ngi koy woote kañ? Samedi le 9 décembre 2023 fii ci Mbour, Daaru Thiénaba Seck, sant su njaboot gi toog, sëñ Mortala ak ay rakkam, soxna Astou Balla ak seeni rakk, nen ñu ngi woo waa Thiénaba yépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye ñu ngi ñaanal suñu baay Assane Seck, xalifa général Thiénaba, yal na yàlla dolli ko wér, yal na taxawaayam yàgg, naal yi mu naal Thiénaba yal na ko mottali ci alhamdulilahi rabil alamin. Waaye ñu ngi ñaanal baay Ñaax Seck, yal na ko yàlla dolli wér, yal na ko yàlla dollee taxaw. Njabootu baay Ousmane Seck gépp a ngi lay ñaanal. Bàjjen Araman Seck, yal na yàlla dolli ko wér. Sëñ Moor ak soxna Assoog seeni rakk a ngi lay ñaanal. Ñu ngi sàkku say ñaan ci bés bi, lépp loo ci daan ñaan rek ñu ngi lay tàllalaat loxo yi nga ñaanal ñu ko, ndax bàjjen mooy baay. Tabaarakallaa, ñu ngi dugg biir Thiénaba. Woo suñu mag, suñu xarit soxna Xadiba Seck bi nga xam ni mooy mag ci su jigéen ñi, ñu ngi koy woo mook soxna Kinne ak soxna Aana, di teg woote bi ci seen loxo, di ñaanal soxna Xadiba, yal na yàlla dolli ko wér, yal na yàlla dolli ko sutura, yal na fanam gudd te mu ànd ak wér incha allahu. Di teg loxoom ci woote bi ci loxoom, mu woowal ñu képp ku nekk Thiénaba, képp ku bokk ci maam Ahmadou Ndaak, ñu ngi lay woo ci bés bi. Waaye ñun Thiénaba ñoo bokk Baay Ousmane. Bés bii ñuy woote ñoom lañ koy wooteel, ndax ñoo bokk maam Amari Ndaak, ñoo bokk maam Madike, waaye ñoo bokk maam Ibra Penda. Kon njaboot goo xamante ni foofu nga jokk ci suñu ñetti maam yooyu, ñu ngi lay woo ci sa bisu baay bii, muy bisu baay Seydina Ousmane Seck. Woo nañ Thiénaba Seck, woo nañ Thiénaba Kajoor, woo nañ Thiénaba Gosaas, fépp fu Thiénaba mën a ne, ñu ngi woo suñu mbokk jigéen ñi, di leen wax ni ñu ngi leen di na fas yéene nañ leen a teeru incha allahu, teral leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis baa ngoog, samedi la 9 décembre incha allah 2023 fii ci Mbour. Waaye nag Baye Ousmane taxawaay bu rafet bi mu taxaw ba njaboot gi taxawee lu mel nii, lu leen ko may nekkin bi seen yaay yi nekkoon fii ci kër gi, muy nekkin bu rafet, nekk ak moom di dundal sunna, moo waral tey yàlla dénk leen lim leen dénk, muy njaboot gu sellee ni tabaarakallaa. Yal na leen yàlla lafal cat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kaddu gaa ngi jëm ci porte parole di xalif bu Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, mooy Alaaji Ngañ Demba Sarr.
Mooy yëkkati kàddug Seexu Thiénaba. Fan la koy yëkkatee? Fii ci Mbuur, ci biir kër Baye Serigne Ousmane Seck mi nga xam ne moom la ñuy wooteel. Alaaji Ngagne Demba Sarr, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu islam bi yépp ci fii ci Mbuur, ci kër Baye sëñ Ousmane Seck. Ñu fekk fi njabootam, di njabootu boppam, sëriñ Mor Talla Ousmane di xalifaam, nekk ca bopp ba. Sëñ Mor, Yàlla na Yàlla yàggal jataay bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel. Ci ñuy sëriñ Alpha Mamadou, fa tabaarakallaahu, di ko ziyaara moom itam. Wàcce nuyoo bi ci sëñ Maxtaar, di kontaan ci moom ak kàddu yi mat na sëkk. Fa tabaarakallaahu, am na barke, am na leer, Yàlla nga ko Yàlla yëkkati. Di nuyu Cerno Bachiru, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Wàcc nuyoo yëpp ak ñaan yeeg barke yi ci sëñ Ibrahima, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi yëpp. Wàcc nuyoo yëpp ci soxna Assu Balla, fa tabaarakallaahu, ak soxna Assa mi ko fi teewal. Kàddu yi kontaan nañ ci, rafetlu nañ ko, ak seeni rakk yi topp ci moom yëpp. Wàcc nuyoo yëpp ci soxna Ndey Mati Taal mi nga xam ne fa tabaarakallaahu, ak soxna say jiite sama xarit, ak soxna Njuuba Njaay, ak soxna Fat Sarr ma nekk ca Ndaam. Ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu itam daayira bi nga xam ni tam ay mag lañu àndoon ak Baye Ousmane ci pas-pas ak kóllëre ba jataay bi rafete nii itam, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Daayira bu ndaw bi tam toppoon ci mag ñi, ànd ak ñoom, ñu nammat leen ci pas-pas yi ba suñu toogee ñu toog ci seen ginnaaw tam, ñu ngi leen di nuyu. Ñi ñu àndal tam jóge Canaba, fa tabaarakallah, maa leen wool sama bopp, ndax dañuy sama xarit, di samay wëllëre, di samay soppe, di sëñ Alfa Mbaye Taala Xaar. Fa tabaarakallaahu, Baye Asan ni ma demal nga toogal ma fa, waxal ma nangam ak nangam. Maa ko woo ni ko kaay yóbbu ma Mbuur. Ko sëñ Alfa, jërëjëf, kontaan nañ ci taxawaay bu baax. Ak sëriñ ma dikke mii mu sëñ Jibi, papaam dénk ma ko, yaayam dénk ma ko, tabaarakallaahu, ma kontaan ci moom. Ak suñu jarbaat sëñ Aliou Ndooy, xam ni moom foo ko gis muy dox rek, kër gee tax muy dox. Aliou, Yàlla na Yàlla yàggal jataay bi, kontaan nañ ci yow bu baax ak taxawaay suñu jarbaat sëriñ Cheikh Ndaw, tabaarakallaahu. Sëriñ Ndiame Guèye, ñu ngi lay nuyu ak délégation ngi àndal yépp. Wàcce nuyoo ci suñu rakk, suñu jarbaat sëñ Ahmad Mbuub, Baye Cheikh Canaba nag, sëñ Mortala, Baye sëñ Canaba moo ñuy yónni fii ci Mbuur gii. Laata muñ ci yónni itam fekk na jataay bi ñun ñu miin ko. Kon xilaafaam dafa fekk ñun ñuy toog fii di waxal Baye Ousmane, di ko jëfal, di ko defal lépp. Lii may wax nag bokkul ci appel bi. Baye Ousmane moo ma dénk Moor mii, na ko ñëpp xam. Man xaw monte ma woon ak sëñ Moor, mosuñoo déggante, mosuñoo gisante, mosuñoo jëflante. Booba maa nga Arabie Saoudite, ma nekk Arabie Saoudite, ma nekk Riyad, ma nekk Riyad. Fa ma doon jàng ba ma jógee moo fa nekkoon. Te musumaa toog benn benn ajuma te woowante mu Baye Ousmane, ñu nammonte saafante, ma siyaar ko, musta am. Benn jour rek laa ko woo, mu ne ma sëñ Mor Talla ngi foofu, xam nga ko? Ma ne ko déedéet, xamante wuñ de. Mu ne ma nanga ko seet te nee ko maa leen boole. Ma woo Alpha Sarr mi topp ci man, ndekete moom alxames ak ajuma ca Alpha Sarr lay fanaan. Kon suñ kóllëre rek moom bàyyam moo ma booleeg moom. Kooku loolu noonu na ko ñëpp xam. Bin ma booleeg moom tam ma ànd ak moom di jëflaan. Li may tukki lépp, musuma tukki ñëw te def ñaari semaine te andiloo Baye Ousmane sëriñ, musta am, musta am. Kon sama xarit la woon, sama maam la woon, sama lépp la woon. Kon dañoo séq leneen avant lii di ñëw. Kon suñu Baye Ousmane, suñu Baye Cheikh Thiénaba joxe kàddoom nag, ñu fekkaat ñu ko doon def, day fekkaat ñu kontaan ci. Suñu ko santul woon nag, dañuy ñëw def ko kon nañ ko daan defee. Kon sëñ Mor, Yàlla Yàlla yàggal jotaay bi. Baye Ousmane min fi tax a teew nag, tabax dañuy wax ne kuy jaay ker ba timis jot da ngay lalli. Kon Baye Ousmane ker la woon, musta nekk fenn fuy tàng wala fuy ñaq wala fuy def. Baye Ousmane ker la woon. Dañuy wax tam ni Baye Ousmane bëccëg la woon, musta doon guddi, ndax guddi day lëndëm, te Baye Ousmane musta lëndëmal dara. Ku ko gis rek xam ne doxinam ak waxinam ak jëfinam lépp lu leer la woon. Baye Ousmane taw la woon, taw fu mu taw ak fu mu tawul bokkul. Arab dafay leen fukkun fi naasi mislal xay si nafaan, mu ne na nga mel ni taw ni muy jariñe nit ñi, na nga mel noonu. Baye Ousmane taw la woon, fu mu tawul bokkut ak fu mu doon taw. Ndax tam na nga mel ni tam ni parfum, fu ñu ko sottee fu ñu ko sottul bokkut. Baye Ousmane parfum la woon, fu ñu ko sotti mu xeeñ xon. Kon leer na waa Mbour yow wakal miski fuuxan fil makkaani. Kon fa tabaarakallah, mag ñi tam dañuy wax tam ni nit dina faatu, du faatu. Baye Ousmane faatu na, faatuwul. Waaye kat ba dani yamuutul mar'u wal asaaru taxyaa, nit dina faatu wante jeexatam yépp dara du faatu, dana fi naa den kër gaa ngi ni dara soppeeku wu fi. Kon ruwam wa yabqa azamaanu
Mu mel ni turam tam musu fee jóge, musta def nangam nangam. Maam Momar Talla Seck mu ko meññ symbole la woon ci moom, symbole la woon ci baayam di maam Momar Talla mu ko meññ, symbole la woon ci maam Amari Ndaag mi meññ baayam mu meññ ko, symbole la woon ci maam Limal Madiou, symbole la woon ci maam Cheikh Ahmad Tidiane, kaana ramzan, symbole la woon ci ñoom ñëpp. Te ni mu doon naane baax na. Dañuy wax naa nit, nitu Yàlla dëgg day xam naanukaay, xam ne muy naane, xam ni ñu koy nandale. Baye Ousmane naanukaayam baax na, xam na ni ñu koy nandale, ki ko doon nandal tam mat naa nandal ba dara manqué wul ci moom. Alxuraan dafay wax ni suuratu Raadi aaya 4, ku fa dem di nga ko fa fekk, yusqa bi maa in waahidin wa nufaddilu baadaha ala baadin fil ukuli. Taw fépp lay taw, wante su dem ba meññante bi sotti rek dinañ xam lii saf na sukar wala lii safu sukar. Baye Ousmane ca ñu doon taw ba saf sukar ci la ko Yàlla boole. Bàyyam tam xam na ni dina tekki dara. Keroog bi Cerno Bachiru nelawee, mu am ko maam Asu Balla mu nelaw, maam Asu Balla jooy ko jooy yu metti ba maam Mor Talla ñëw yërëm ko, dañu ko soxna Asu Balla néewlu ci man taxut a ñàkk. Ñëpp na xam ne Baye Ousmane ñàkkul ci maam Asu Balla, ndax kër gu toll ni tarixa bu toll ni réew mu toll ni nga donn ko bàyyi fi say doom ñi doxal diine, kon pas-pas boobu dong moom moo ko ñor. Moom nag la ñuy wooteel bis fa tabaarakallaa. Bis bi nag yelloo na ko. Su fekkoon ni sëñ Madi ko waxoon na fii ni su fekkee ni gàmmu yëpp mel na ni gàmmu Baye Ousmane, gàmmu yi dina néew ci réew mi, ndax gàmmu guñ jàng Alxuraan ba mu des ñetti ñetti saar ñu indi ko firi waat ko yéene waat nit ñi, moom gàmmoom loolu moo ko sos fa tabaarakallaa. Kon nag Baye Cheikh Thiénaba nee na kër gi këram la. Sëñ Ousmane min ko doon mi ñu koy defal ba magam la, kilifaam la, sëriñaam la, ndax moo ko jox lijaasa. Kon moom moo yónnee ni nañ ko wooteel bis bi. Nee na mi ngi woo islam bi yëpp, ñëpp ñu mu séqal diina ji, commencé ko ci boppam Baye Ñaaxa Sekk mi borom kër gi fa tabaarakallaa, bokk ak Baye Ousmane lépp. Nee na mi ngi koy woo ci bis bi, di ko ci soññ ci ay ñaan, ci ay jëf, ci ay wax. Wàcce ko ci suñu bàjjen maam Aramaan, wàcce ko ci ñetti symbole kër gi yëpp fa tabaarakallaahu, Cheikh Jibrilu ak i rakam, sëñ Mamadou Seck ak i rakam, sëñ Ibrahima Seck ak i rakam, ak mag ñi Aliou Ndoye doon lim yëpp te ne ci biir kër gi, ne ci biir tarixe bi ak lu aju ci kër gi ci ay wëllëre. Baye Cheikh Thiénaba nee na mi ngi woo ñëpp fa tabaarakallaahu. Mi ngi woo Thiénaba Kajoor, ndax dañ coo am, ndax sëñ Madické ni meloon ci ak Baye Ousmane ak ni ñu meloon, kon sëñ Pa Mourtada am na ci cër ak sëñ Taala Imam, ñu ngi ko ci woo fa tabaarakallaahu, ak lépp lu aju ci kër sëñ Thiénaba ak ñum ci ajoo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Nee na mi ngi woo réew mi, ñim séq réew mi, président de la république mi ngi koy xamal ni gàmmu gi gàmmoom la, te moo koy teewal boppam, moo ko président bi, ku ñëw di ko fi fekk ko dem di nga ko fi bàyyi. Nee na mi ngi koy ñaan na jàpp ci gàmmu gi te bàyyi ko xel, ndax sëñ Ousmane kilifa la, ni kilifa yi toll ci réew mi, njaboot la fi bàyyi fa tabaarakallaa, ñu boot ay njaboot ak njaboot ak njaboot, kon njaboot googu jar nañoo bàyyi xel, te lu yëngu mu yëngutu ci, kon na bàyyi war kër Baye Ousmane xel bu baax a baax. Ñu ngi koy soññ ci gàmm gi ak soxnaam fa tabaarakallaa. Premier ministre monsieur Amadou Ba, sëñ Thiénaba nee na mi ngi lay yëgal gàmm gi personnellement, mi ngi la koy yëgal, laaj ci ndimbal ak jàppale ba mu yëg ni jàpp na ci fa tabaarakallaa. Mi ngi ko koy yëgal, wàcce ko ci président assemblée nationale fa tabaarakallaa, wàcce ko ci tam ci Abdoulaye Daouda Diallo fa tabaarakallaa. Ñoom ñëpp xam nañ responsabilité yi. Bàyyi sëñ baa ngi leen di woo ci gàmm gi, di leen ci sàkku ci ay taxawaay ba ci Aminata Mbengue Ndiaye fa tabaarakallaa, ñu wàcc ko na ci borom gàmm gi Seydina Omar Sy. Bàyyi sëñ Thiénaba ne su ci doon def benn na ci def 100, ndax ren moom da ko cee bëgg a xaar ci biir ak ci biti, na ci am ab yeneen, am na ko ci nag de, wante na ci amaat ay taxawaay yu baax, bàyyiwaat kër gi xel bu baax a baax. Seydina Omar ñu ngi koy sant, gàmm gi ñu génn lépp lu ko ci war ci diine ji ak ci ngo Seydina Omar def na lépp. Moom tam ñu ngi koy woowaat ci gàmm gi, di ko soññaat ci, soññanti wuñ ko ci sax, wante di ko fàttaliwaat bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ak maire de la commune Seydina Issa Sall, ñu ngi ko ci woo ak lépp lu aju ci réew mi ak num ci ajoo. Sëñ Thiénaba nee na mi ngi leen ci woo. Mi ngi woo mbokkam sëñ Aliou Mbakke, ndax dafa séq kër gi ci wàllu pas-pas ak wàllu deret, te at mu jot sëñ Ousmane dafa daan dem, mu dafa dem ba sëñ Ousmane nekkatu fi, kóllëre googu njaboot gi mu sox ko ci sëñ Moor. Kon Baye Cheikh Thiénaba baa ngi koy soññ ci bis bi. Soxna Ndeye Marième Badiane, ministre d'État fa tabaarakallaahu, di jarbaat ci kër gi, am ci ay taxawaay. Baye Cheikh Thiénaba neen na tax ci gàmm gi te jokkoo ak njaboot gi, te lu ko ci war na ko ci def. Cheikh Tidiane Ba, sëñ Thiénaba baa ngi koy soññ itam ci bis bi fa tabaarakallaahu, ñu ngi ko ci soññ bu baax a baax a baax. Mbooleem lu aju ci jàngkat yi di tàggkatu yonent bi, sëñ Abdou ngi nii, ñëpp di ànd ak moom, mu am ci taxawaay bu rafet. Kon sëñ Abdou ñu ngi lay gërëm ci taxawaay yi. Moom itam nee na mi ngi woo mbooleem barab bu muy dem di barabu yonent bi, di ci tagg yonent bi ci turu Baay Ousmane ak ci diina jeeg Thiénaba, ñoom ñëpp mi ngi leen di woo, di leen xaar ci bis bi, ànd ak ñoom, yend ak ñoom, taxawoo ak ñoom. Kon sëñ Abdou, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi fa tabaarakallaahu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa Cabe ñu ngi leen di woo, waa Gusaas ñu ngi leen di woo ak njaboot gi yëpp. Ci woo doomam fa tabaarakallaahu Mamour Diallo, di xaritam, di wëllëreem, di taalibeem, am ay taxawaay lool.
Gàmmu gi passé, lépp lu ko ci président santoon ci ay taxawaay ak premier ministre Mamour Diallo def na lépp. Kon Baye Cheikh Thiénaba nee na gàmmu gi na ci jàpp te am ci ay taxawaay fa tabaarakallaahu. Imaamu ratib fa tabaarakallaahu bu Mbuur ak lu aju ci kër Mbuur gi yëpp, maam Baye Mansour Bara ñoom ak lu ci aju, Cheikh Samb ak njabootam ñoom ñëpp, Baye sëñ baa ngi leen di woo ci bis bi, di leen ci soññ ci ay taxawaay fa tabaarakallah. Kon yii lépp lu aju ci kër gi, ay daayira yi aju ci kër gi ba bitim réew fii, ni ko suñu mbokk mi waxe léegi, ba daayira Mauritanie bi fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp am nañ ay taxawaay ci kër gi. Bàyyi sëñ baa ngi leen di woo ñoom, nee na daal su yoor yooree, nee na ma ngañ soo demee nee leen fi lañ may fekk, fi lañ may bàyyi. Na fi ñëpp ñëw fekk ma fi, jàppale sëñ Mor ci gàmm gi, beesalaat pas ba ci Baye Ousmane, ndax Baye Ousmane jar naa ñëw, jar naa dellu, jar naa xool, jar naa wan ginnaaw, jërte wan ginnaaw, ndax kóllëre Yàlla def ci moom lépp. Yàlla na Yàlla def jàmm fa tabaarakallaahu. Ñu ngi woo islam bi yëpp, di woo diine ji, di woo tarixa yi, di woo lépp lu aju ci diine te Baye Ousmane soxla woo kër gi, soxla woo na ko. Baye Cheikh Thiénaba neen mi ngi ci woo ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ak sutura, xel mu dal. Sëñ Mor, Yàlla na taxawaay bi yàgg. Yow ak sëñ Maxtaar, sëñ Mamour ak ñin ko séqal ñëpp, ñu ngi kontaan bu baax ci taxawaay yi. Daayira bii ànd ak yéen tam ci liggéey bi, te ku leen gis gis ko muy kóllëre. Ñoom Pape Diop a ngi ci biir, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu. Ñoom sëñ Ardo Fall ngi nii di mag ci kër gi, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu ñu ngi kontaan ci seen taxawaay. Yal na Yàlla def jàmm ak sutura, xel mu dal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, kon bis baa ngi noonu, muy bisu Baye Serigne Ousmane Seck. Ñu koy woote fii ci Santassou ci Mbour, samedi le 9 décembre 2023, ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck. Mu jël ndigal li wàcce ko ci Serigne Mortala Seck, di imaamu, di xalifa Baye Serigne Ousmane Seck. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Programme bi nag ni muy demee mooy bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraanul karim, waaye dinañ teeru gan ñi, macha Allah, comme ni ko sëriñ bi daan defee. Bu ñu demee ba tisbaar jot ñu julli. Ñu ngi wax mbokk yi tamit ni sëriñ Pape Seck Mourtada bu sëriñ ma dikke, waxtu wi mu daan agsi incha Allah dina ko agsi fii ci Mbour, ànd ak délégation ba mu daan àndal, waaye ñu teeru ko nañ daan teeru waajuram. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ci barke yonent bi. Di ci woo mbokk jullit yi yëpp. Waaye bu ñu demee ba 16h jot incha Allah, ci la ñuy dem nag ci cérémonie officielle bi. Ñu ci tatagal kilifa yi yëpp, di ci tatagal tamit ñi nga xam ne ñoo jiite administration bi au niveau local wala ci biir réew mi yëpp. Di ñaan tamit bu guddi gaa, comme daayira yi niñ daan organiser woo ci guddi gi, macha Allah, ñu ñëw teewe ko. Ñu ci jaajëfal Mouhamadou Madiou Cissé bu Alaaji Talla Cissé, waaye di ci jaajëfal Mouhamed Mbuub, Mouhamed Yacine Ndiaye Mbuub, macha Allah, mi mu ci daan àndal, ak Serigne Abdou Seck, macha Allah, ak Serigne Mahfous Xulle ak ñi ci daan àndal ñëpp, macha Allah. Daayira Zikrula ñoom ñëpp tamit, macha Allah, ku nekk rek cër ba nga ca daan am démb ak barki démb, sëriñ bi nee na cër boobu ñu delloo la ko, nga taxaw ca na nga ca daan taxawee. Bu ko defee rek ñu teel a génn ci guddi gi. Déglu nañ ca kàddu gu njëkk ga ci ndigalal Baye Serigne Mor Talla Seck di xalifa Baye Serigne Ousmane, mu jox ndigal li Serigne Makhtar Seck di ab rakkam, mu yëkkati fàttali ñu lenn ci Baye Serigne Ousmane, taxawaay yi mu amoon ak bis bi ni mu ko sose woon. Waaye moom bi mu daanelee jox na kàddu gi Serigne Aliou Ndoye, mu yëkkati ab woote rek, wooteel ko mbokk yi, wooteel ko taalibe yi, waaye wooteel ko xarit yi. Serigne Idrissa Diallo di coordonnateur u gàmm gi, moom tamit yëkkati na rek ab woote yóbbu ko ci administration bi nga xam ne ñoo seq réew mi ak surtout ñi nga xam ne ñoo nekk département de Mbour, mu woo mbokku taalibe yëpp. Imam Thion Sarr mi nga xam ne moo yëkkati kàddu taalibe yi, kàddu daayira yi, moom tamit woote na woote bu yaatu. Waaye soxna Assu Balla jox na ndigal soxna Assa Makan Seck di rakkam, moom tamit mu yëkkati rek kàddu yi soxna yi, woote woote boo xam ni woote bu amaam solo la. Waaye kàddu gu mujj gi mu El Hadj Ngagne Demba Sarr mi nga xam ni mooy porte parole di xalif général de Thiénaba, yëkkati kàddu Baye Serigne Assane ginnaaw bi mu ko ñaanalee, waaye taxawaayu démb ya yam amoon ca kanamu Baye Serigne Ousmane, Baye Serigne Assane ñëw yeesal ko, macha Allah. Dégg ngeen kàddu yi ak woote Baye Serigne Assane. Kon Baye Serigne Assane li mu wax mooy képp koo xam ni taalibe la, di mbokk, di xarit, di kóllëre, mu ngi lay jox rendez-vous fii incha Allah samedi le 9 décembre 2023, muy gàmmu Baye Serigne Ousmane Seck bu Mbour. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla yóbboog jàmm. Ñu ngi àndoon nag ci annonce bi ak équipe bu Thiénaba TV, jiite na ko El Hadj Moussa Gueye, ànd ci ak Talla Sarr ak Talla Niass Diop. Waaye Thiénaba 24 ñuy jaajëfal Talla Diagne mi nga xam ne tey moom moo ci taxaw ak la télévision Futurs Médias.
Bi nga xamee ni Youssou Baro moom moo ñëw teewal leen fi ak waa agence de presse sénégalaise muy APS, Daouda Ba ak Mamadou Guèye, macha Allah. Mbour FM TV ñoom tamit ñu ngi fi teew, Ismaïla Sène ak ñi mu àndal ak Mamadou Sall, macha Allah. ITV moom tamit teew na fi ak Mamadou Ba ak Muntaha Kan, macha Allah. Di jaajëfal mbokk yi ak xarit yi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci micro bi, di joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yal na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci biir réew mi ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
لنا البرايا لرضا الله والد الزهراء سيدنا محمد أي ذكر خير الخلق فالعود أحمد وللقلب في التذكار وصل المجدد وأقسم على حق ولست تفند يمينا لقد حل نبي محمد من الحب والتسريف في الرتبة العليا. أما والذي أعلى على الخلق رسله ينتهي المحمد لا على عليهم أجمعين محله فأصبح لا مخلوق سنتير من بيننا يخسر فضله كند سيدنا محمد يقر له بالفضل من كان قبله من الرسل إلهاما من الله أو أحيا تير مام أمر ndak بيننا فيا ربنا في أرضي وسمائه yal nag ñu may yow Yàlla amit na ala tasdiqina bistifaihi fa inna wadul ashwaqi yaxya bidaihi yasuqu alayna alxaysu doona liqaihi yonti Yàlla Mamadu isa diinu lam yakmul fala kanat dunya.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. A'uuzu bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Xarajna bihi min kulli diqin wa xummatin, daxalna bihi fi sili amnin wa ismatin, atatna bihi lillahi asbaqu nicmatin, laxiqna bihi subaaqa min kulli ummatin, walawlaahu kaana albahru yasbiquhu lkullu.
Amin ya rabbal alamin.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه